Ci Télévision Futurs Médias, mbokk yeeg xarit ñu seetaan, bismillah ci xibaaru diggu bëccëg gi. Jéye am ca Parcelles Assainies unité 14, ab tabax màbb ci kaw yi tout tànk yu doon nelaw, ñu tolloon ci ñeent di ay jigéen. Kenn ka moom mujj na ñàkk bakkanam, ay atam tolloon ci 8, ñett yeneen ña jële ci ay gaañu gaañu. Di ngeen dégg ci suñu xibaar yi ñi nga xam ne ñoom ñooy njaboot ga nga xam ne tiis woowee dafa dal ci seen kaw. Liggéeykat ya nekkoon ca direction protection des végétaux amal ab toogaanu ñaxtu, ñu ne anam ya ñu leen dàqee dëppoowul ak yoon, ba tax na ñuy laaj seen sañ-sañ. Ñu ne nag jëwriñ bi nga xam ne nag moom la ñu dénk wàllu mbay mi, ki ko fa teewal ne door nañu ay diisoo yoo xam ne daal du ñàkk saafara am ci. Xibaaru biti réew yi, ab cong bu ñu namoon amal ca Tombouctou ca bët gànnaaru Mali, ab daamar bu yaboon ay ndell mu bëggoon a dugg ca aéroport ba mu mujjee ci ay jàmmarloo. Benn takk der fekk baax foofee ca Mali mujjee ci ñàkk bakkanam. Mbir mi xewee bi ci guddi foofee ca Tombouctou. Xibaaru tàggat yaram yi dinañ ci ñëw. Li ci yéenekaay yi moom la ñuy jeexalee ak Mamadou Mouhamed Ndiaye. Mbokk yi, li mooy ponk yi fi gën a fës, taaxilu leen nes tuut ñu yaatal ko. Mbokk yi, xarit yi ñuy seetaan, ginnaaw ba ñu leen nuyoo, dañuy dem ca Matam fekk fa suñu naataango Adia Talla. Ni ngeen ko xamee foofee ca Matam, Matam di dalal li nga xam ne moom mooy ndajeb jëwriñ yi ak njiitu réew mi, ñu gën koo xamee ci conseil interministériel. Loole nag askan wa dañuy daal di dem, buñ ci bëggee xam lu gën a yaatu ñu dem fekk fa suñu naataango Adia Talla. Adia Talla, nuyu naa la.
Fay naa la, Faty Dieng.
Adia, Matam ku ne xam na ne mooy 11eelu région bu Sénégal. Tey jii nag ñuy wax ci ndaje moomee, ñu bëggoon a xam rek Adia Talla, Matam lan la ñuy xaar ci ndajem jëwriñ yi ak it naka la ñu dundee bis boobee ñu leen jagleel.
Waaw Faty Dieng, conseil des ministres bi nga xamante ni ñoo ngi koy amal fii ci Matam, askan wi defuñu lu rafetlu ko, di ne nag ñoo ngi xaarandi rek ci décision yi nga xamante ni dinañ ci génn, ñuy ñaan rek ñu gis ci seeni bopp. Askanu Matam nag li nga xamante ni moo ko gën a soxal waa bokk na ci wàllu assainissement, wàllu tamit liggéey xale yi, wàllu mbay mi ak ñàkkum infrastructure routière lu mel ni tali yi. Fii boo seetloo bu baax tali yi benn baaxu ci. Lii li nga xamante ni mooy chantier tamit Ranérou ñoo ngi koy defar, kenn pareegu ko. Am li nga xamante ni tamit mooy infrastructure touristique tamit amu fii ci Matam, ñàkk na ko. Ñoom daal liñ fiy gis daal nee nañu dañu solol Matam mbubu région, wante lépp li nga xamante ni war na nekk ci région ñoom amuñu ci. Li ñu bëgg nag mooy que bu fekkente ni génn nañu ci conseil des ministres bi, njiitu réew mi war a jël ay motukaay yi nga xamante ni yuy tax rek yu dina suqali Matam. Démb nag kii di Abdoul Mbaye xam nga junj na lu toll ne ci 127 milliards dinañ ko def ci Matam ci benn programme boo xam ne triennal la tudd, diggante dina dem diggante 2013 ba 2015. Yooyu nag yëpp nag mbébét yi nga xamante ni waa Matam génnee nañ ko, nee nañu mbébét yooyu yëpp nag dina ko jël en compte. Te Macky Sall nag te tey jii moom moo ñëw ngir jiite li nga xamante ni mooy conseil des ministres bi. Ñoo ngi am yaakaar ni bu fekkente ni fii Abdoul Mbaye yemee 127 milliards, ñoom ñoo ngi am yaakaar ni que Macky gën kaa yóbbu ci kaw ngir lépp rek ngir suqali li nga xamante ni mooy Matam. Macky Sall nag démb la yegg si fii ci Matam. Ci bi mu yegsee nag nit ñi bëri woon nañu lool, takku lool, ñëpp ñëwoon di ko teeru si. Bi mu wàccee avion bi jaar na fi nga xamante ni mooy Ourossogui, inauguré fa benn école bi nga xamante ni doomu Ourossogui yi ñoo ko tabax, bokk ca coopération française ak état Sénégal. Ci la bi mu paree inauguration ya nag ci la jubali Matam fi nga xamante ni foofu lay nekk fii ba samedi. Ci programme am nag programme nañ ci di dem di nemmeeku ji muy sëriñ yi nga xamante ñoo ngi fii ci Matam. Donc daal Faty Dieng, kii di Macky Sall nekk njiitu réew mi dina nekk fii ci Matam ba samedi bii di ñëw incha allah.
Nekkoon Adia Talla teewal Télévision Futurs Médias foofee ci Matam. Ñu doon wax nag li nga xam ne moom moo soxal ndajam jëwriñ yi ñu amale ko ca bërëb boobee. Mu ne nag ma ngay wéy. Ñu wax ba tey ci xibaaru diggu bëccëg gi ak tiis wadal ca Parcelles Assainies ca unité 14. Ñu ne daal ab tabax moom moo màbb, ni ngeen ko gisee noonee, daal di nag dal ci ñeenti njegemaar, kenn ka mujj ca ñàkk bakkan.
Kanam ay atam tolloon ci 8. Chérif Dia, Jaafara Ba ñoo xëy dem gëstu mbir mi, ñu teewlu seen jàngat.
Ñeenti xale yu jigéen bokk ndey ak baay bi ñuy nelaw ci guddi gi la dal bi daal di daanu seen kaw. Kenn ci ñoom tuddoon Jële Touré ci photo bi daal di faatu ci saas ya. Ñett ñett des am ay gaañu gaañu, ñu yóbbu leen ca l'hôpital général bu Grand Yoff.
Seen yaay dafa voyagé woon bàyyi leen fa. Waaw, ñoom ci kaw lañ fanaanoo. Léegi nag biñ tëddee ci après ci la dal bi wàcc seen kaw, waaye kenn rek moo ci dee. Moom amoon na 8 at. Waaw, am nañu am na seen papa mu ngi ci mbedd mi. Moom amoon na ñetti magam ñu fa ne, waaye ñooñu dañoo gaañu rek. Waaw, ñu ngi hôpital. Fi lañ dëkk, ñoom moom kër gi.
Jéye ji mi ngi am ci guddi fii ci unité 14 bu Parcelles Assainies. Seeni wayjur am lu ko naqari lool ba tax na munta wax. Inspecteur général bu bâtiment ñëw ngir nemmeeku jéye ji.
Ñu nekk wóorul parce que boo ko xoolee dal bi nekk na dal boo xam ne bi mën na daanu à tout moment. Gis nañu ne ci benn néeg bi nekk ci wetu fi xale yi fanaanoon, dal bi commencé woon na daanu, ñu raax ko. Ñi ko def jëlu yoon conscience que danger bi ñu nekk mun na jur lii. Te ni mu amee, ni mu daanoo ci néeg bi, gis nañu ne noonu la mën a daanoo ci yeneen néeg yi. Donc li nga xam ne li moo jàmp fi mu nekk nii mooy que borom kër bi danañ ko convoqué, parce que biñ ñëwee fekkuñ ko fi, mi ngi nekk hôpital. Ndaxte maa ngi rappelé ne am na benn xale bu ci ñàkk bakkanam ak ñett ñu ci gaañu ci njabootam. Donc fekkuñu ko fi, mi ngi hôpital, waaye daañu ko convoqué, wan ko risque yi nga xamante ne moom moo nekk ci continuer dëkk ci kër gi.
Néeg ba ca wet tamit moom it dal ba dafa daanu, wante fekk fa woon ay doomu aadama. Mu mel ni ñi dëkk ci kër gi musiba mi ngi leen di yoot. Mairie bu Parcelles Assainies moom wax na ni lu toll ci 500 kër yuy waaj a daanu nemmeeku na leen ci diwaan bi, ba tax na ñuy sàkk nguur gi mu jël ci ay matukaay.
Chérif Dia foofee ca Parcelles Assainies unité 14 la ñuy des ak jéye jafa am. Ki nga xam ne nag moom mooy inspecteur bi nga xam ne xelam dafa màcc jëm ci wàllu bâtiment indi ci ay kàddu. Moom xamle na ni bépp tabax boo xam ne daal dañoo séntu ci yow ak mabbu wala nga nar a jural askan wi loraange, dinañ la saytu buñ ca noppee daaneel ko. Loole nag ñu ngi ko nama am laata weeru avril wi di jeex, weeru avril bi nga xam ne moom lañ dëgmal. Ci noonee dañuy teewlu Ousmane Diop mu gën cee indi ay leeral.
Ci conseil des ministres bële passé, njiitu réew mi, gannaaw bi nga xam ne am na ay jéye ci Wakaam ak incendie boobu ñu amoon ci Médina, joxe na ay instructions, ay directives yu leer pour que ñu saytu ci réew mi yépp lépp loo xam ne dafay nekk immeuble boo xam ne wóorut pour nit dëkk fa. Liggéey boobu ñun ñu ngi ci, te incha allahu taala ndigal li mooy ñu matal ko balaa la fin du mois d'avril. Ba noppi danañ def lu ñu mën yépp pour que nit ñi à partir de maintenant ñuy commencer di respecter disposition légale yu code de la construction ak code de l'urbanisme. Xam nga dafa am ñaari affaire. Dafa am immeuble yoo xam ne yi seen niveau de dégradation yeggagut foo xamante ne fii daaneel bi c'est indispensable. Su boobaa dañuy envisager en relation ak propriétaire su fekkee privé la, wala état su fekkee état kam moo ko moom, dañuy envisager restauration. Su fekkee nag dafa yegg ci niveau de dégradation boo xam ne bi récupération mënul am, su boobaa toj képp moo fay sës, et su boobaa également dañuy jël matuwaay yi pour démolir ko.
Ñu wax ci leneen, liggéeykat yowoon ca bërëb bi ñu naan direction protection des végétaux, ñoom nag dañoo amaloon ab toogaanu ñaxtu ni ngeen ko gisee noonee, takk seen morso yu xonq. Li ñuy ñaawlu ñu ne nag dàq ba ñu leen dàq daal dafa dëppoowul ak yoon, anam yaak lépp lu ca lalu tax ñuy laaj seen sañ-sañ. Ki nga xam ne nag ñoom ñooy ñooñi jëwriñ bi ñu dénk wàllu mbay mi ne nag dañoo daal di door ab diisoo ngir mën a indi saafara ci loolee. Dañ ci ànd ak Awa Signaté Mar Dieng.
Lii di 300 agent contractuel bu direction de la protection des végétaux di DPV, ñoom ñi ngi xamle ni dañuy ñaawlu li nga xamante ne dañ leen ko teg te teguñu ko ci yoon, ba tax na ñuy ñaan ñu delloo leen seen yelleef.
Mënuñoo concevoir ay travailleurs yoo xam ne def nañu 15 ans, 20 ans, 25 ans de service, nga xëy benn journée da nga leen ne dàq pour défaut de contrat. Li ñuy ñaan nag mooy ñun ay contractuels à durée indéterminée lañu. Yoon moo ñu ko jox, justice moo ñu ko jox. Ba ñu amee réunion ministère, L'agence judiciaire de l'État qui représente woon agence judiciaire de l'État dafa ne leen ñii ñu ngi ci contrat à durée indéterminée.
Waaye nag ci wàllu ministère de l'Agriculture, ki di directeur de cabinet bi xamle na ni ñu ngi waxtaan seen biir ngir ñu am saafara.
Personnel boobu dafa fekk ne décembre passé dañ leen arrêté parce que contrat à durée déterminée la ñu amoon 2010, 2011 ak 2012. Donc fin 2012, réglementation nee na mënoo def lu ëpp ñaari contrat durée déterminée, donc ñu obligé arrêté. Ñoon bi ñu leen defalee proposition loo xam ne mën nañ ko fay ku nekk pour droit de départ, parce que ci processus discussion lañ nekk, ñu defal ñu ay contre proposition. Contre proposition yooyu xëy na suñu réaction daf ci xaw a yéex, moo tax ñu def seen sitting pour ñaax ñu daal ñu gën a gaaw.
Ex agent yi xamle nañ le sitting bi dañ ko def ngir lancer appel ki nga xamante ne mooy autorité ngir ñu delloowaat ñi di liggéeykat yi seeni droit, maanaam ñu signé loo leen li nga xamante ne mooy contrat à durée indéterminée. Ñuy xamle nag ni loolu bu amul daan ñu leen dégg.
Awa Signaté, ñu lay jaajëfal. Abdoulaye Baldé, maire Ziguinchor, dem ne meeku ji woon ndongo yi nga xam ne dañu doon amal ab xiifal. Yooyee ndongo nag ñu leen doon tàggat ci wàllu mbay foofee ca Ziguinchor, ñu doxe woon ca bërëb ba yegg si fii ci Ndakaaru. Li ñu doon bëgg nag mooy rek ñu ne nguur gi daal leen di dugal ci loolee ñu naan fonction publique. Moom Abdoulaye Baldé ci gis-gisam xeex ba mën naa wéy, waaye na xiifal ba mën na caa ñàkk. Dañu koy teewlu moom maire bu Ziguinchor.
Jaroon na ma ñëw fii en tant que maire, en tant que député aussi du peuple, pour ñëw seet si conditions yoo xam ne si lañ nekk, mais aussi pour masaw leen, ba aussi jox leen ay conseils, jéem a waxtaan ak ñoom pour que ñu mën a continuer di diisoo. Moo rafetlu naa ni que ministre bi yónnee na fi directeur de cabinet am, ñu ngi discuter. Loo xam ne constaté naa ko, ñëpp gën a guñu, am na ñoo xam ne gën nañu, ñoom la ñuy dig 15 places yi. Ñoom ñoo xam ne ñoo war a gën à partir du mois de juillet, 25, 24 la ñu. Donc ñu ngi ñaan gouvernement bi mu def benn prévision pour l'année prochaine. Bu leen jël ren, mais ne leen di que dina leen jël déwén. Même aussi ñoom aussi ñu mën a assouplir seen condition, parce que je pense que politique du tout ou rien aussi jëmalul, mënul jëmal lépp kanam. Il faut que ñu surtout alimenter wu, bañ a def grève de la faim de façon continue. Mais aussi may gouvernement bi bunt, gouvernement aussi gën a yaatal négociation yi pour que ñu mën a en tout cas gën a si li.
Xibaar bu nu jotandi, ndongo yooyu sax nag dañoo mujj dakkal seen xiifal ni ki tey ji ñu toll ci 48. Ñu ne nag li ni mel bu nu ko amalee mooy rek dañoo bëgg daal di wéyal seeni waxtaan ak nguur gi. Ci ñu ne nag dakkal googee faaw mu am bu nu bëggee waxtaan ak nguur gi, waaye nag ndongo yi nee ñu dañ koo tegandi ci suuf bu fekkee ne li ñu bëgg maanaam amuñu ko, di nag dugg ci fonction publique bi wala nag lenn loo xam ne daal ay saafara la, daañu delloo buum ca mboy mboy ga. Ñu wax ba tey ci xibaar yi, wax lu soxal li nga xam ne mooy kàllaama bu nu nàmp, ñu dugal ko ci li nga xam ne nag mooy njàng meek njàngale mi ci atum 2002 ba léegi lu toll ci 100 classe ak 74 loolee soxal na leen. Démb nag ñi nga xam ne nag moom lañ ko doon baaxee di làkk bi nga xam ne dañu ko nàmp mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy inspecteur yëngu ci wàllu njàng meek njàngale mi. Fatou Bintou Konté, Alioune Diagne ci ay leeral.
Ngir gën a mën a suqali jàng bi ci daaray suufe yi, li nga xam ne moom mooy langue nationale mu di wolof wala pulaar ci école yi ña ngi ko fay jàngale, mu di expérience bu bees.
Langue nationale yi ñu dugal ko ci école yi, dañu toog saytu xam ne xale yi fi mu nekk nii vraiment seen njàng demeewul ni mu war a demee. Te li tax demeewul ni mu war a demee, xale bi dafa jóge ci kër yaayam rek mu ñu dugal ko école, commencé di ko jàngal li nga xam ni ci beneen làkk li ñu koy jàngal, làkk boobu ci boppam xamu ko. Donc li nga ko bëgg a jàngal mënu ko, te kàllaama bi ngay jëfandikoo pour mu jàng ko tamit mënu ko. Donc ñaari problème lay dajale. Moo tax nag ñu naan nañu wàññi problème yooyu, ñu commencé d'abord mu jàng ci làkkam. Bu mënee jàng ci làkkam, ñu boole ko ci nag français bi, loolu day gën a gaawal li muy jàng ci français bi.
Boobee jàngale nag gis nañ ci ay résultats, surtout nag ci discipline yi nga xam ne moom la ñuy wax lecture ak mathématique.
Dañu gis ne xale yi dañu gën a xarañ ci njàngum liifantu bi, lecture bi, ak njàngum compte bi mooy mathématique bi. Loolu li ñu ko gën a wan sax mooy dañoo def ay évaluation. Évaluation mooy jël xale yi comparer leen ak yeneen xale yi nga xamante ne ñu ngi ci gox bi te ñoom defaluñ leen loolu.
Donc résultat yi li ñu wane mooy suñu xale yi nga xamante ne dañ leen doon jàngal ci seen njàngum bi ñu nàmp wolof, ñoom ñoo ëpp résultat.
Naam sax, ngir gën a mën a yaatal njàng bi lee, ñi nga xam ne ñoom ñooy inspecteur de l'enseignement yi tey jilee ña ngi leen di former ci wàllum nañ koy jàngalee.
Njëriñu formation bi mooy que bi ñuy def expérimentation boobu, dañu toog ba ne nañu ko commencé d'abord ci classe yu ndaw yi nga xam ne dañu néew, ñu def 14 classe. Ñu xool, saytu, xam ni vraiment am na résultat, ñu ni léegi dañ koy yaatal ci 100 classe ak 14. Bi ñuy def classe yooyu nag, dañu ne il faudrait que livre yi am, il faudrait que jumtukaay yëpp am, waaye il faudrait tam que ñu former jàngalekat yi.
Moom enseignement langue maternelle ci école primaire yi lee fii ci Sénégal, 114 classes lañ ko defagum, te nag toll na ci 6000 élèves ci élémentaire bi. Ñoom jamono ji def nañ ko ba noppi.
Fatou Bintou Konté, jaajëfal nañ la. Ñu des ba tey ci njàng meek njàngale mi, waaye nag ñu wax ci ñaxtub kuréelu jàngalekat yi di SELS fara ci Louga. Ñu ne gannaaw ñaari bés yi ñu toog banque seeni yoxo, anam nañoo nag wéyal xeex boobee. Ñu ne nag bu nu jógee ci li nga xam ne mooy bër gi, su nguur gi xoolaatul daal seeni nekkin ak jafe-jafe yi nu jànkonteel, daanu gën a dàbbali loolee di grève bi ñu door 2 fan yi ñu génn. Ci noonu dañuy teewlu Makhtar Dieng bu SELS ci micro Thierno Fall.
Il faut ñu gën a jàppoo pour ñu régler problème bi nga xam ne mooy validation des années de contractualisation et de vacation pour les maîtres contractuels avec rappel, comme niñ ko defalee suñu naataango décisionnaire yi, parce que ay discrimination rek lay créer ci école bi. Beneen bi mooy gis nañ ne Louga école yi bëri na, candidats yi bëri nañ. Buñ doon xool inspecteur boo xam bu ne ñaata candidat nga war a xool, dafay bëri. Gis nañ ne loolu lii saafara bi mooy ñu xar iden bi ñaari inspection. Bu ko defee liggéey bi dina yomb, jàngalekat yi duñu sonn, ñi leen di càmbar duñu sonn. Ñëpp nañ xam ne ñun li ñu waroon def nañ, ndax dem nañ fi ñu war a dem, waxtaan nañ ñi ñu war a waxal. Kon nag léegi ñun wane nañ suñu patience, waaye dafa am ay limites, parce que aussi suñu promotion ci loolu la dépendre.
Nawet jub si gën ngaa bari 4 weer des ci ca banlieue bu Ndakaaru nag, ndoxum tawum daaw ma nga fa ba léegi. Askan wa yewoo ca fa nga xam ne moom mooy Yëmbal, ñoom nag ñu ne ñu ngi dund lu metti. Bu weesoo ñax moomee di sax, am na it ay mbalit yoo xam ne dañu koy tuur ci kër yi nga xam ne mbënn ma dafa génne ñi nga xam ne ñoom ñoo fa nekkoon. Ci seen gis-gis, nguur gi la mu dige woon ak ñoom ci wàllu woowee defu ko ba léegi. Tax na nag ñoom ñu ne nag sonn nañu, tàyyi nañu ci jafe-jafe yooyee ñuy dund bés bu ne. Dañ ci ànd ak jàngatu Daniel Diouf, Mar Dieng ci image yi.
Image yi ñuy gis lu law la ci banlieue bi, muy firndeel bu baax li yóbbee askan wi fiy dund seeni nakkar niki fii ci Yëmbal.
Sunu doom yi fi la ñuy fawe, mais amuñu fu ñu fawe. Yooyu yeeg lépp ñuy waa Yëmbal si dañoo sonn.
Depuis 2005 ba léegi inondation yaa ngi fii nii, fii la ñu dëkk, puis mënuñoo génn parce que boo ko abandonné aussi da ngay abandonné sa kër.
Oto mbalit mënu fi ñëw parce que gis nga fi mu ne nii ni mu rukkee, benn oto mbalit mënu fi dugg.
Kër yi ci mbënd mi lu ci bëri tuurukaayu mbalit lañ leen def, mbedd yi xat lool ba oto mbalit mënu fee jaar. Nekkin wi di fi jur xeetu jëfin gu ne ba ci faat bakkan.
Rey nañ sax nit laa la wax, sànni ñu ko fi.
Lu bon lu ne fi leen ñu koy sànni, rey nañ fi nit sax, sànni ñu ko fii, nii lañ ko sànni woon, police ñëw jël si ko, yàggul dara.
Saafara gu leen di génne ci gi lay nekkin, askanu Yëmbal Sud moo ngi koy xaar ci muñ ak naqar, ndeem nguur gi gisagunu ay jëfam.
Régime bi fi nekkoon dig nañu ba tey mosuñu gis benn plan boo xam ne c'est structurel, boo xam ne mën na jël en compte toutes les préoccupations liées à ce problème. Léegi nag état bi ba mu ñëwee encore, ñoom it déggaan nañ ñu ne boole nañ ci quartier bii, maanaam quartier Basse ak li ko wër ak quartier Afia 5, pour que ñu recenser nit ñi, ñu daal di leen jox fekk juillet ñu jox leen kër. Mais loolu dégg lañ ci am. Benn programme rek moo fi mën a am, mooy restructurer ko, mooy fexe ba def canalisation, drainer ndox mi wala créer bassin boo xam ne c'est des bassins garantis et sécurisés.
Dëkkuwaay yi fii ci Yëmbal Sud, seeni boroom ñàkk pexe ak ngor dong moo leen fi téye gannaaw saafara gu ñuy xaar ba léegi ci nguur gi.
Sonn nañ trop.
Daniel Diouf, ñeneen ñuy xaar saafara te sonn di waa Kolda ndax mbalit mu leen la jël. Ñu ne nag moom mi mbalit ma nga ca mbedd ma, fenn fu ne lañ koy taal, fu ne it lañ koy tuur, ndax askan wa dañoo amul pexe, maanaam daal joxuñu leen ay anam yoo xam ne dinañ ci mën a liggéey ba mën a dimbali askan wi ci mbalit woowee. Ñu dem Kolda fekk fa suñu naataango Abdoulaye Diallo.
Capitalu Fuladu tilim na lool ngir salte su bare bu ñuy fekk fu ne ci biir dëkk bi, te muy situation bu jaaxal lool askan bi fi yeewoo.
Fii nii setul, képp ku dajale mbalit jox almuudo, almuudo bi indi tuur fii, waaw, ba mbalit bi fees ñu baare ko. Mu droit ñoo am droit uti ay saret wala ay tracteur ñu circulé ci quartier yi, jël mbalit yi dem sandi, mais defuñu ko. Léegi suñu route bi, suñu yoon bi fii, ñun fii la ñuy liggéey.
Te encore surtout yoon bi encore fu mu nekkee nii, Ndiobène fii lay jaar, Ilel fii lay jaar. Salte salte kese la am. Su bu salte bu dee fii lañ koy sànni. Depuis ëpp na sax mois d'août sax. Ñoom moo ñiy jaay ci biir marché, surtout marché bi. Marché bi amul mbalit, amul fu ñu koy sànni. Moo tax ku ñëw rek tourné, wax naa ba sonn. Jox ay odeur boo xam ne mënuñu sax respirer. Foofu moo tax léegi sax duñu man duñu am sax client. Même ku romb fii sax day téye bakkanam, mënu romb quoi. Wara yaade wara wiide hay hunde.
Depuis lu ëpp 10 at, commune Kolda amul benn système de ramassage d'ordure, benn dépotoir secondaire newul ci biir quartier yi. Camion mbalit moom kenn waxaalewu ko fi. Askan bu ne mooy gérer boppam li muy produire ci mbalit. Taalibe yi di yelwaan lañu bëri di yenloo ay saaku mbalit. Bépp espace libre wala kër bu kenn dëkkul la ñu transformé en dépotoir d'ordure. Même dex bi nga xam ne moo traversé dëkk bi dañ ko transformé tuurukaay mbalit, te muy situation bu yàq ndox mi. Ay jóoru mbalit fu ne ci tali yi, même air bi nit ñi di noyyi daa pollué ngir mbalit bu ñuy làkk fu ne. Xet su bon yaa ngi bayeeku ci fànn wu ne. Bu nawet jotee fa la mbir ma di gën a tare, foofa ay weñ yu bare ñooy dugg ci biir kër yi.
Abdoulaye Diallo, ñu lay jaajëfal. Ñu wax ci xibaaru biti réew yi ca Mali ak fitna ga ca bët gànnaaru réew ma ca Tombouctou nag démb ci guddi ay jàmmaarloo yu métti moo fa amoon diggante takk der yi ak way fipp ya. Loolee nag ñi ngi ko tàmbali gannaaw ba takk der yu réewum France xamee ne ab daamar bu sëf ay ndell daal bëggoon naa dugg ca aéroport ba def jéeya, ca lañ ko song nag, moo mujjee sax am benn takk der bu dëkk réew Mali bu ci ñàkk bakkanam. Ginnaaw xibaaru biti réew yi, tàggat yaram gannaaw bàkku bi lay doon. Ko ak tàggat yaram bi di handball ak ñi nga xam ne ñoom ñooy soxna ya nekk ca Saltige. Saltige nag nekk fale ca diwaanu Rufisque. Ñoom nag ñu ne gannaaw liggéey bu rafet bi nu am ci saison 2012 2013 bi, ñoom nag danoo sax nag am ñi nga xam ne ñoom ñooy ay ndaw yu bees yoo xam ne daal dañu leen a jël lépp nag ngir gën a mën a jëmmal seenub liggéey. Ki nga xam ne nag di ki leen di tàggat, Chérif Tall, la ñuy teewlu ci micro Ousseynou Thiam.
Saltige def na ñaari match, am ñaari victoire. Samedi dañuy def suñu ñetteelu match bi. Donc bi ñu commencé, ñun dañ ne ñun comme que équipe mag lañ léegi, suñu affaire mooy gagner championnat bi, gagner coupe du Sénégal bi comme daaw, jéem a demaat Tunisie champion d'Afrique. Donc ñu ngi ci lancé boobu, am na ñaari match, ñaari victoire, donc mën nañ ko bëgg a continuer ba def comme daaw, def parcours sans faute. Donc ñu ngi ci lancé bi. Waaw, am nañ ay recrues yu bees, am nañ Ndaak ñëw na bu jóge jamono, am nañ Aïda Samb bu jóge Jaraaf, am nañ Yaali Dem ak AOC ñëw nañ fi. Donc ñooñu ay joueurs yu am valeur lañ, te ñooñu seen jeu dafa adapté ak jeu wu Saltige. Donc lu ñu waxoon rek, ñun jéemuñu fi jéem a gagné dara fii. Li ñuy wut daal mooy gagné waat championnat bi, coupe du Sénégal bi, dellu coupe d'Afrique.
Ñu wax ci beneen tàggat yaram di football ak sunu gaynde ya nekk fële ca réewum Guinée Conakry, fas yéene fa jàkkaarloo ak Angola gaaw bi nu dëkk mën lay doon. Loolee tax na ña ngay def seeni tàggatu ànd ci ak Alain Giresse ma leen jiite ak ki nga xam ne mooy Boubacar Gadiaga. Boubacar Gadiaga di topp ci ki nga xam ne moom mooy Alain Giresse, yëkkati na ay kàddu jëmale ko ci tàggatu boobee. Dañu koy teewlu ak ña fa teewal Télévision Futurs Médias, Mor Xarma Xali Ndiaye, Cheikh Tidiane Diaw.
Dañuy def, dañu boole yu bari. Dañuy commencé ci wàllu technique bi, amaat tuuti conférence technique, après ñu dem ci wàllu athlétique bi, defaat tuuti, defaraat ñu koy wax taxawaay yi, Ensuite nag doog liggéey ci wàllu équipe bi. Donc mu nekk ñetti étape: technique, def si wàllu physique, après doog ci def tactique. Tàngoor bi, comme ni ñu ko waxee rek, defe naa ne si ñëpp la metti. Li des rek mooy que ne bu ñu defee li war, dina tax ñu ko mën supporter ni ñu ko war a supporter. Mooy comme séance bi ñu def tey, ñaari séance dañ ko boole mu nekk benn, parce que ñaari séance yi waroon def bu gën a fort dañ ko wàññi pour que loolu yëpp ñu def que xale yi mën a récupérer bu baax, nekk fi ñu war a nekk ci samedi, incha Allah.
Beneen ponk xibaar yi di bi mujj sax, mbokk yeeg xarit yi, di li ci yéenekaay yi, ñu ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye ni ñu ko baaxoo di def saa su ne.
Muy Direct Info di Walfadjri ñoo bokk lu ñu xëyee. Ñaari journal yi xëy dikk ak ñun ci cour de justice su CEDEAO bi nga xamante ne ji notifié nañu officiellement nguurug Sénégal tere gi nga xamante ne ji dañu koy tere lenn ci dignitaire Parti démocratique sénégalais yi ñu génn réew bu Sénégal. Cour de justice su CEDEAO la mu ca santaane woon, yéenekaay bi nañu nguurug Sénégal di xaar ñu bind ko ci kayit jox leen ko. Waa cour de justice su CEDEAO defee nañu ko noonee. Observateur xëy ci dem ba jeex, moo di lan la mu gis, moo di gars yi Parti démocratique sénégalais ci boppam ñoo ko notifié seen bopp. Yéenekaay bi nañu jàpp leen am na leetar bopp jébbal nañu ko njiit réew mi Macky Sall. Yamuñu ca de, ndax yëf ya yëgal nañu ko Mimi Touré, Aminata Touré dame justice, yëgal nañu ko procureur spécial Aliou Ndao, yëgal ko agence judiciaire bu l'État, yëgal ko ministère de l'Intérieur, yëgal ko it ministère des Forces armées. Mooy lan? Mooy cour de justice CEDEAO bataaxal bi ñu bind jox leen ko ngir anam yi ñu leen di tere ñu génne ko réew mi, nañ ko teg fi suuf. Waa Parti démocratique sénégalais, journal bii di Observateur nañu lañ ca bëgg moo di ñu daal di doxal la ca yoon santaane. Libération moom xëy dikk ak ñun ci lenn, mu di kàdduy Karim Wade, doomi Abdoulaye Wade. Yéen kay bi nañu Karim Wade xam na ne day dem kaso, Karim Wade xam na ne ndungu siin la jëm, ba tax ay kàddoom ci xët mu njëkk journal bi lii la. Lii ngeen di gis, Karim a ko wax ci ni ko Libération waxee, moo di nee na xam naa ne damay dem ci kaso bi, moo tax waaj naa ba jekk samay walis, waaj naa ko ba jekk. Kenn ci ñi doon ànd ak moom Karim Wade di maître Mamadou Diop mi jiite woon groupe de presse bi nga xam ne Karim Wade ko moom, yéen kay bi di Libération nañu tekki na ndombal tànkam. Sud Quotidien xëy dikk, wala bokk avant Sud Quotidien, Pape andil ma xët mu njëkk Le Soleil mi ngokk diwaanu Matam ak conseil interministériel ba ñu fa doon amal démb. Tey ji ci alxames yi ñu bëgg fee amal conseil des ministres décentralisé. Yéen kaay bi xëy ñu xamal ne diwaanu Matam, nguur gi nee na dana def kemtalaay kàttanam bali weesu ñu seet nuñ ko dab dabalate. Ca loolee bokk na ci 126 milliards yoo xamante ne ji danañu ko dugal ca Matam ci diggante 2013 ak 2015. Yëf yamul foofee de, ndax lycée bu yeesu Ourossogui, yéen kaay bi nañu Macky Sall la mu jàppe moo di ay action la yoo xamante ne exemple yoo xam ne kon dees ko war di multiplier. Danañu taxawal it benn institut supérieur de l'agriculture ci diwaanu Matam googile. Sud Quotidien nañu gannaaw région yi nga xamante ne ji moo di Saint-Louis, gannaaw Ndiarème, gannaaw Ziguinchor, gannaaw Kaolack, gannaaw Louga, Matam it am na ay milliards am. Ci gàttal dig nañu ko ay milliards. Milliards yooyu ñu dig di diwaanu Matam ngir suqali ko. Ki nga xamante ne ji mooy maire bu Matam, ci xët mu njëkku Direct Info ma nga fay wax, moom mi nga xamante ne ji mooy Mamadou Mory Diaw, nee na Matam ak millions yi nga xam ne nee nañu danañ ko ca def ak milliards am, lu néew la ci li mën a lijjanti jafe-jafe yi nga xamante ne ji Matam moo ngi koy dund. Macky Sall ak ni mu bëgg a doxalee réew mi ci wàllu marché yi, am na ñu bari ñu koy xëy di jébaane. Pape, andil ma xët mu njëkk Walfadjri. Journal bi nañu Macky Sall validé na benn marché gere gere bu toll ci 80 milliards. Syndicat gi ëmb ñu yëngu ci wàllu bâtiment ak yooyu, yéen kaay bi nañu dañu koo jébaane ba seen xol sedd. La seen kaay xëy ko feelu, nee na ñi yëngu ci wàllu bâtiment di tabax ak taax ak yooyee, Macky Sall ak marché gere gere bi nga xamante ne def na ko mu jëm ci autoroute à péage te jël ko jox ko waa Eiffage, ñi nga xamante ne ñoo yëngu ci wàllu bâtiment, la ñu gis mooy Macky Sall société ñi nekk ci réew bu Sénégal di société privée nationale, Macky Sall daf leen a bëgg a rey. Jooy yi foofee yemu fa, ndax it boo leen fekkee ci Populaire, ñoom ñi yëngu ci wàllu bâtiment ña nga fay wéy di jébaane ak di ŋàññi Macky Sall ak ni mu doxalee, tey sàkku ci moom mu annulé ci ni mu gën a gaawee marché gere gere boobee, tegaat ko fi suuf. Le Quotidien ci la jëm. Waa APR am nañu gan. Kan la? Pape, jox ma ko mu dend ak Macky, ñëpp gisandoo ko. Kii mooy Kalidou Diallo, jëwriñ gi amee woon wàllu njàngame ci jamono Abdoulaye Wade. Yéen kaay bi nañu moom Kalidou Diallo moomee jugee na biir Parti démocratique sénégalais, dem na fekk njiitu réew mi Macky Sall ci parti mu di APR. Ci journal bi ñi ngi fay xamle ne Abdoulaye Wade jox na ko ci ndigal, waxtaan nañ ba juboo. La ko fay yóbbu ci biir APR moo di benn, bokk na ci benn portefeuille ci gouvernement bi, wala bokk benn ministre, ñaari poste ministre conseiller. Waaye nag njaw ma ngay desu xam bi, ndax kenn umpalewul defante bi amoon diggante Youssou Touré bu OIS nekk léegi APR ak ki nga xam ne moo di Kalidou Diallo jamono jami nekk ministre de l'éducation. Youssou Touré bañ ne ko Kalidou Diallo da ngay mi ngi ñëw ci seen biir, lam leen tontu mi ngi nii: sama digganteeg moom Dana mel ne Kung Lao Mortal Kombat. Moom ki nga xam ne moo di Youssou Touré moo xamle loolee. Enquête dina kay xëy dikk ak ñun ci ñeneen ñaar ñoo xamante ne ji ñoom it bu ñu sàgganul ci Mortal Kombat la ñu jëm, Idrissa Seck ak Macky Sall. Journal bi xëy ñu xamal ne daanaka ñoom ñaar dañoo bokki bëgg-bëgg. Maire bu Thiès di Idrissa Seck moom dafa jàppe far boppam président, posture présidentielle la taxawee. Kii di Macky Sall, diwaanu Matam ga mu demoon, wan na fa boppam, wane na fa kon moom mooy président. Teg leen lépp fi suuf, pap rangaleel ma yëgle kay yëngu ci wàllu tàggat yaram. Ñu doore ko ak waa sport mi xëy dikk ak ñun ci maxub Sénégal ak Angola bi nga xamante ne ji samedi bii di ñëw lañ koy football. Yéen kaay bi nañu Alain Giresse ngànnaayu muy njëkk wane na ko, nan la fas yéene doxalee wane na ko. La leen sonal muy wàllu tàngooroo foofee, Alain Giresse xëy ñu wax ci xët mu njëkk journal bii di Tous les Sports, nee na bu mënoon a soppi température ba yamu ca de, ndax ci biir yëglekaay bi ma ngi cee xamle ne tàngoor way am ca Conakry du doon ci gaynde yi rek, ci ñëpp kon lay tàng. Stade yéen kay xëy ak ñun ci galop d'entraînement bu njëkk boobu gaynde yi def nañu ko ca Conakry. Journal bi nañu Papiss Demba Cissé ak ki nga xamante ne ji moom mooy Demba Ba foofee kon ñoom ñoo fa doonoon ay superstar. Ci gàttal daal, ñi ñëwoon ci entraînement ba yépp ñoom la ñu bëggoon a gis, ndax ñoom lañ ci gën a ràññee. Ki ñu ràññee ci réew mi mu def jaloore ju rëy ci làmb moo nekk ci xët mu njëkk sunu làmb. Kan la? Triple S, doomi Double Less ji di Balla Gaye 2. Aha, ca Tapha Tine fa la nekk. Nee na borom taq ci rip muy Tapha Tine dama koy faxas jàll dem sama yoon. Yamu ca de, ndax xam na ne Balla Gaye mooy wax de. Nee na Tapha Tine leer na ko ne moom pareegul ca it pare naa man Balla Gaye 2 pour xeex ak Tapha Tine, damay delluwaat États-Unis jëliwaat sama doole jama fa bàyyi ngir dikk lijjanti Tapha Tine. Baleen loolee ñu dem lijjanti ji li nekk ci xët mu njëkk Observateur. Kii nga xamante ne ji mooy Baye Fall, ca lañ ko gën a xamee, waaju turam dëgg-dëgg Ousseynou Gueye la. Ñu bëri kon xamewuñu woon kanam gi, mooy policier bi ñu tëjoon 100 fani kaso ndax dañ ne dafa yegg ci benn xale bu jigéen ba noppi siif ko, violé ko. Moom waa ji ba mu génnee, waa Observateur la waxal. La mu njëkkee mooy nee na du doyal ci jigéen. Wax jàng ci Observateur. Jërë ngeen jëf.
Mamadou Mouhamed Ndiaye, jaajëfal lañ la, jaajëfal it mbokk yeeg xarit yi ñu teewlu woon. Fi la ñu yem ak yéen ci xibaaru diggu bëccëg gi. Dig daje ëllëg incha Allah ci waxtu wi. Ñeendoo jàmm.